Voilà. Kon fi ñu toll nii, lépp luy ambition politique, dama ni ngeen teg ko ci suuf, parce que c'est pas le moment. Mais nag clarification dafa jot, parce que nag ñun, man de en tout cas sama bopp laa xam. Man Ousmane Sonko moo ma woo ne ma président Bassirou Diomaye Faye laa tànn, dem leen ngeen wutal ko parrainage. Foog naa Sénégalais yëpp gis nañ ma bi may wuti parrainage, wutal ko ko ba mat sëkk. Lijjanti tey duma lijjanti man lan moo la Ousmane Sonko jotee ak Diomaye seen diggante, lijjantiwuma ko, parce que bi ñuy ànd dama ni politique taxul woon. Lenn képp moo ma ñor, mooy projet bii ñu jël dénk ko le président Bassirou Diomaye Faye, jox ko ko ne ko téyel ñu, parce que liñ doon yoon bi ñu bëggoon jaar dañ koo fat, téyel ñu. Tey dama bëgg yoon boobu nañu ko tijji, nañu tijji yoon bi ñu tere woon ñun ñu nekk.